Ay àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Naka du nekk jaamam may jaamu Yàlla, naqar di ma ut ma koy daw. Waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye, waaw, wow wow wow, yeah. Aye aye, wow, yeah.
Boy.
Waaw.
Ça va, nu mu demee?
Nice, lépp jàmm.
Baaru da nga kidnappé doomu jaamur dugal ko si biir gàlle bi.
Non grand, lii sa caq bi moo siy fo, moom laa koy jox mu siy fo, comme day jooy rek.
Booy, xanaa doo dégg ba doo bàyyi caq bi.
Soxna moo siy fo.
Booy, kii soxna la tudd.
Soxna moo siy fo, grand. Wax ju bëri ji daf may sonal quoi, ça va?
Kii sama xol la tuddul caq bi. Yabaate nga trop.
Waaw, ok, jégalu. Sinon?
Ça va.
Mi ngi cool.
Ouais. Devine. Ici numéro bi.
Ah, kii Mamadou lañ ci tëdd.
Mamadou la bu soxna.
Non.
Man maa dem gàlleem fexe ba récupérer numéro am. Dem naa
Mais grand, yow noo def ba encaissé numéro
Man maa dem gàlleem. Dem naa foofu tegal ko, sóobal ko lu ne ma wax ko ba dalal ko, récupérer numéro bi.
Xool ko. Xool ko, yow nii lañ lay bàyyee.
Damay woon boutique ba di.
Jamais nga dem rek xam dellu si.
Nu may def? Ça va, naka moom?
Ça va bien.
Kalidou, Nafi.
Ii, yow li moo tax ngay reetaan rek. Enfin, Kalidou en chair et en os. Ça va?
Ça va bien, Nafi.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ah, yow tam nga bàyyi ba may ñëw ngay dem.
Non, bul wax loolu. Est-ce que nekkul yow yaa yàgg tamit?
Est-ce que xam nga ni kër gi chaque jour sa tur bi moo fiy sab. Kalidou, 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 matin, soir, midi, man amatuma jàmm sax. Enfin nga ñëw nag ñu gis la.
Léegi da ngay jënd benn puce, mais bu ko jëndee sa carte d'identité parce que warul am benn trace, comprendre nga? Naa la jox tentaw nga jënd benn puce, créer sa WhatsApp, sa benn WhatsApp, envoyé ko numéro bi, envoyé ko photo yi. Naa la jox numéro bi nga envoyé ko photo yi, comprendre nga? Bu ko defee mu jot photo yi léegi suñu xaalis mën a dugg. Te bi yoon 30 millions lay laaj.
Grand, 30 millions nga wax de.
30 millions lay laaj. Yow nag dinaa la si jox 10 %.
Lan? Grand, yow da nga dof wala yow da ngay tiit di wax wala yow lan la? Grand, man jawee ma ay golo di bay baabun di dundee de. Da nga baax li ma la wax, bàyyi sa caaxaan yi, man ak yow lii moo ñuy boole quoi. Bàyyi di ma jéem a fawee di ma waaye wala boog yow grand. 30 millions nga am ay 10 %. Du ma laal ay 10 % de.
Mais sinon naka liggéey bi?
Ça va, ça va, ñu ngi ci kawam.
Ah, yow moom vraiment Kalidou sunu góor nga, ndax xam naa ni sans yow moom entreprise bi moom kenn waxatu ko. En tout cas merci, mënuñu la remercier vraiment.
Non, en tout cas man maa leen war a remercier, surtout moom aussi, parce que lii yombul. Xam nga jël lu toll ni projet mu wóolu ma teg ko samay loxo, loolu vraiment man maa amul fayam. Mais nag comme on a l'habitude de le dire, peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg.
Loolu dëgg la.
Te vraiment gis naa ne mu ngi ma siy soutenir et puis voilà quoi. Loolu laa mën a def.
Léegi graaw naa defal 15, pas plus. Bul insister.
Naa la defal 15 nga gérer ko nice. Moom benn trace nag nekkal nante. Mais soxna moom nu mu def ba léegi mi ngi lekk ak di naan?
Soxna mooy fi, amul lu mu lekk sax. Te man du may génn di lijjanti lu mu lekk. Boo ko joxul lu mu lekk day dee.
Xaaral, am 20 000 a ngi nii. Léegi lijjanti gis lu mu lekk nga jëndal ko ay corne bœuf ak consort affaire yooyu. Da nga gérer ko correctement te bàyyi jooyantu beeg laaj xaalis bu bëri bi, dégg nga? Maa ngi ñëwaat.
Te grand bi moom dafa fëdoo wala kii lu ko dal?
Chérie, chérie.
Bébé.
Dafa mel ne yaa ngi ci job bi de.
Waa, gis nga maa ngi ci dossier yi.
Ah mais c'est bien, doomu daanu rek. Mais maa ngi dem Barakatu. Dama bëgg seeti Moussa, dafa am benn projet bu nu bëgg teg man ak moom.
Chérie, pardon. Dama laa soxla woon juste 2 minutes rek.
Chérie, du bàyyi ba ma ñëw rek ñu wax si.
2 minutes rek, 2 minutes bariwul.
Ok, c'est bon. Allez, vas-y.
Bon bébé.
Xam nga tey boo ko wonoon woon ay compétences yu doy wala nga won ko comportement bu nga xam ne moom xam nga dafa fonk liggéey, tubaab bu ñuul la. Donc gis naa ni yëpp si yow la daal.
En tout cas merci. Kontaan naa trop.
Ñoo la gën a kontaan. Xoolal, du ma la retenir, xam nga ni ñuy def, danga may jox sa numéro su ko defee ñuy déggante.
Ah, avec plaisir.
Dina la sonal de, est-ce que xam nga lool?
Yow génn seytaane nga.
Da nga lakkale yow.
Voilà.
Merci. Daañu déggante.
Mais yow ba am bàyyi leen.
D'accord.
Xam naa ba beneen yoon dinañ déggantewaat incha Allah.
Waaw, di nga ñëwaat.
Ouais, loolu du problème.
Waaw, ok, au revoir.
Allez, merci.
Ok.
Allez, Nafi.
Allez, ciao.
Allez, merci bien.
Waay.
Dama bëggoon tey ñu waxtaan par rapport ak tool bi ma la jox, parce que dama remarqué depuis bi ma la ko joxee ba tey silence radio, aw ma benn nouvelle par rapport ak tool bi. Xaw ma ndax yaa ngi koy exploiter oui ou non, waxoo ma ci dara quoi, rendre ma benn compte. Ma ni nag naa ci waxtaan ak yow, laaj la ba xam.
La chérie, tu as raison. Man maa la waroon rendre compte. Mais dafa fekk ni joxuloo ma lu ndaw te bëgguma si def lu ndaw. Te tool bu toll noonu, il faut ñu étudier ko. Xool les aléas. Ah, xool lu mu ñu mën a rapporter après bu ñu ko exploiter lan ak lan lañ ci mën a am quoi. Te nag dama bëgg def agriculture autrement. Bëgguma def li nit ñi di def. Parce que dama bëgg li nga xamante ni am na Mbuur, ma def ko ci tool bi. Pourquoi pas ma def ci la pomme, la fraise, l'asperge.
Ça se cultive au Sénégal?
Bien sûr, suuf si daf koy nangu comme suuf beneen suuf.
Ah, je savais pas.
Dañu jàpp ni Sénégal ay li ñu fi war a li ñu fi lekk rek moo fi kii quoi. Leneen li tubaab yi li nga xamante ni nga koy bay seen réew, ñun mën nga ko bay suñu réew.
Dëgg la de.
Man nag agro business lay def. Bis bu ma si paree di nga xamante ni jox nga ki nga ko war a jox.
Waa Nabou, yaa ngi toog daal di liir.
Waaw.
Te moom da nga am benn programme.
Maa ngi nii toog di lire daal. Loo bëggoon?
Ah, turki cam. Yow yëngale Umar def. Turki cam. Lii moom bettuma benn jamono. Umar daal dégg naa dafa ne ca kër ga nekk buur di buum di buum. Jël nañ buum nag takk seen baat di diri lu ko neex def, lu ko neex wax, kenn du ŋaan, kenn du àddu, kenn du saqat. Ku ko neex mooy dugg, ku ko neex mooy génn. Waaye nag nii la, nee naa ko yor sukki ba màgg bala muy daan kenn yow la jëkk daan. Umar judd ci ndóor, màgg ci ndóor, yaroo ci ndóor, xam nga dana ko deewaale ci ndóor. Loolu doo nga ko dugal ci Jamila. Waaye na Jamila dafa ñàkk fayda. Man ponkalum góor ma yor la ba pare doo dox samay waaw, au contraire lu la neex ngay def ak duma buure. Loolu su ko defoon sama kër gi kon leneen la ñuy wax. Man ngaa ñeme ma sax faf.
C'est super alors. Ah, man nag franchement parler bett nga ma. Parce que man je savais pas que ni tu étais aussi ambitieux. Ba yaakaaroon ne da ngay ñëw def lu yomb rek, def ay soble ak ay patates ak genre yooyu légumes yi, mais li nga wax nii moom c'est une très bonne idée.
Chérie, loolu ngay wax moom la ñëpp di produire. Léegi bu ñu koy def Man ma koy def. Li may def ku koy jënd?
Ah, c'est vrai de.
Te bu dee lu yàqu la, dafay yàqu. Ñii bu ñu defee lii, ñeneen dañu war a def leneen.
Dëgg la.
Soble baax na, dëgg la. Tomate baax na. Kaani baax na. Mais quand même li may def bonul.
Ah boobu.
Te dama bëgg def différence.
Xanaa. Non, man je te fais confiance. Xam naa ne tu vas tout gérer. Loolu moom j'en doute pas.
Mais li nga ma doon doyee?
Ba lii rek la woon.
À tout à l'heure.
Waaw, d'accord.
Ok.
Bébé.
Oui.
Sois sage.
Je t'aime.
Je t'aime aussi.
Yaay, yow lu tax mënoo seede nit lu baax? Bu tudd loolu ndoolu Omar rek ma rus. Omar lan la la def? Li mu ñàkk moo tax. Yaay, bàyyi yooyu. Omar kilifa Jamila la. Kër Jamila nag dafa war a nekk comme këram. Su ko neexee am droit yu ko neex foofu. Kilifaam la. Bul jéem a sax dugg seen diggante. Loolu sa yoon nekku si, nga baal ma nag.
Yow xam nga lan laay yëgal, man duma sa moroom. Du yow yaa may tracé ak ma wax fan laay, lan laay jaar ak lan laay wax. Yow Nabou, man sa ndey laa. Yow daal léegi yàkkamte nga ma ne benn ba nga ne fukk ba wër ma. Nabou, réglé sa bopp te nga mesurer say paroles te xam nooy waxee ak man. Yow ko réew nga, yabaate way bëgg a dee cim.
Yaay, baal ma àq, maa la tooñ, waaye man sama kuddu moom jàmm rek la laaj, bëgguma benn xuloo.
Kan mooy xuloo yow?
Ak yow de.
Xuloo man sa ndey laa, duma xuloo yow. Dangay def loo war a def, ma corriger la à la minute. Man naa nekk fii toog di xuloo yow ak di toogante yow, kooku xalaatoo ka. Man du ma ndey ju doom ji yilif, du ma ndey joo xam ne doom day jël di ko capp-cappee. Dama bëgg nga respecté ma te jox ma sama cër. Te Nabou bi sama moytuwul, Nabou fan yi bi sama moytuwul, Nabou, Nabou, ah Nabou.
Oui, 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 hey, oui. Oui.
Boy, information.
Mais
oui. Oui, j'ai vu Soxna.
Mais boy, loolu c'est mais effectivement c'est une très bonne nouvelle. Mais tax indaale woo ko?
Non, attends. Dañ ma envoyé ay photos via WhatsApp. Mais c'est elle. J'en suis sûr et certain que c'est elle. Alhamdulilah, gis naa Soxna.
Mais frère, ku la envoyé photo yi?
Malheureusement xaw ma ko. Benn numéro la, après maa ngi ko doon jéem a jot pour waxtaan ak moom, pour xam kan la, pour gëstu, mais sûrement dafa changer puce wala mu damm ko. Je ne sais pas parce que sonetul. Mais comme que Soxna mi ngi dund, je te le jure, ki ma gis Soxna la.
Belle des belles. Ça va yow, lu bees ci loo nekk? Ça va. Yaa ngi doxal. Ah, gis nga de, ma xaw sonn, sama yaram yëpp mooy metti nii quoi.
Frère, Si c'est toi quand même. C'est vrai que c'est une bonne nouvelle que soxna nekk en vie, mais yow yaakaaroon ne ki la envoyé photo yooyu dafa la bëgg a chanter.
Je ne sais pas, ay chantage, affaire xaalis, ay menaces. Xoolal si nga yooyu amul lu ma njëriñ. Lu mu bëgg ci xaalis mën naa ko jox. Comme que gisaat naan soxna muy naan jus, verre jus mu koy naan. Non, c'est elle, j'en suis sûr, c'est elle, c'est soxna. Xoolal, le reste amul lu ma njëriñ.
Mais xoolal, ñu dugg ci biir, ma xelil la rafraîchissant, après ñu dem police quand même ah.
Lan? Mais yow yaa ngi dégg li ngay wax? Non, mais yow Matar, yow dafa mel ni yow doo xalaat quoi. Non, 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 loolu bu mu sax jëm kaw. Mais yaa ngi may wax léegi ni ma gars yi dañ may menacer, bëgg ay affaire. Mais est-ce que xam nga ñu ko sekkal bu fekkee ay bandi la, mais mën nañ rey soxna. Eh, xoolal soxna, Yàlla xam na ne nag soxlaaguma léegi loolu di ko arrivé. Ay affaire de police moom, bu yeboo nga gas ko suul ko fa nga ko jëlee woon. Loolu moom du ma ko sax nag, mais mën nañ ko rey mais du temps baax rek. C'est ça qui compte pour moi.
Mais wuy ma, sama chaîne or bi fu mu toll?
Modou Kaaf, yow chaîne en or bi ngay wax, man maa la ko proposé ni dama la koy may. Te di nga si jot. Si waa ji maa ngi koy woo sax ne ma xam naa peut-être dina pare semaine prochaine, incha Allah di nga si jot. 18 carats bi laa ko waxoon.
18 lan? Man sama personnalité ëpp na 18 carats de.
18 laa ko waxoon. Attends, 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 yow dama lay offrir cadeau rek, kon instant bi amuloo loo may proposé.
Loolu dëgg la, yaa may may, man ñaanuma la, mais tamit boo dee may da ngay may lu am personnalité. Ak sama 21 carats laa bëgg, takk ko mu daanu ba suuf.
Waa jànq, laa ilaaha illallah. Eh, nee ma damay gént, wax ma loolu waaye. Jànq, ki nga woon ci photo bi mooy Kalidou. Ki fi ñëw du Kalidou de. Ii, yaa dégg xale yi naan coofe roofe doore bëri bay siit. Ah, xale bi def na lépp. Yow, kii dafa rafet. Ah, macha Allah, xale bi boo na, set na, jantal. Oh là là, non, lii gaw ma ko. Kii Kalidou la yow.
Eh, wuyu ma, dem ci nànk.
Non, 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 attends, wuyu ma, wuyu, attends, non, déglu ma. Yow dama lay may rek, mais yow da nga yaakaar ne man xaalis bi dama koy dafay sas taw ci man wala dafa arrêté nag. Waaw, mais yow lan la? Yow affaire bijou rek tax na ngay non da waa taxaw, defal ndànk. 21 carats bi, jàppal ne sa cadeau anniversaire moom laa lay jox kon, si tu veux.
Anniversaire lan? Yow lan la, Omar? Lan mooy sa problème? Xaaruma anniversaire, xaaruma leneen. Mariage bi laa ko bëgg takk parce que sama xarit yëpp dañuy def seen ay chaînes yu baax. Yaa ma ko dig, ñaanu malaka. Sama chaîne moom laa soxla.
Du gis nga ni lii moo waraloon sama rëppi rëppi bi, sama wax ju bari ji. Lii kan moo koy gis di dund ci wetam ba pare bëgg dal? Impossible.
Ma ne jànq yaayee, xale bi li ñuy wut ci góor yépp a ngi ci moom, benn manqué wul laa la wax. Xam nga dañ naan nit du parfait, mais kii dafa parfait.
Macha Allah, bu ma kaccatul.
Non, si xoolal, xooluma ko de, dama ko xulli, dama rus sax. Non, sérieux.
Kon yaa gisal sa bopp.
Maa la ko ñaan ak yaa ma ko offrir rek, loolu lépp lijjantiw ma ko. Su may wax dangay noppi, Omar. Su may wax tu te tais, danga may déglu ba ma pare li may wax. Dama ne la 18 carats bi jënd nga ko ba pare, nga ne léegi wuy ma, commandeel 21 carats nga ànd indaale ñaar yëpp, ah mu ànd ak yow ngay jaar ci jaar.
Waaye léegi man su allo, allo, non mais kii coupé na ma.
Mais man lan moo ma dal? Man dama ñàkk fayda wala xaw ma lu ma bëgg? Xale bu ndaw tey ma di ma manipuler ni ko yor iPhone am. Te pourtant sama jabar moo ko dàq, ëpp ko forme, gën kaa tooy. Non, kii dafa raxasu wala mu sangu jox ma ma naan. To lii du neen parce que li may waaye nag neexul ba neexul, xale bi daa neexut a bañ nag. Li ma soxla ci xale bi ci moom la nekk. Day suma seytaane. Xaaral, waaye ma naxanteeg moom rek, ma naxanteeg moom, garaawul, garaawul. 18 carats, 21 carats, garaawul.
Yow gisoo dara lu tax.
Waaye léegi yow man bu ma raxasu lu may def?
Waaye nga noppalu sax.
Ginnaaw man xew mu am, maay mujj dem, maay njëkk ñibbisi. Ndax heure bi bu la fekkoon nga takk jabar, dina xalaat ne sama jëkkër nga fa, dina dem toggal la mbaa mu yàkkal la.
Yaay, yow takk jabar suba, takk jabar guddi, takk jabar bëccëg. Yaay, xanaa sonnoo ci wax ji?
Kaldu, takkal jabar.
Yaay, xanaa xamoo wax ji nga may wax mën na tax ma génn dem defi lu la dul neex.
Waaye it war na mën a taxit nag ma xalaat lu ne nag, ndax li la tere takk jabar, mbedd mi fii yépp moom la ñuy waxtaane. Lan la luy problème bi?
Yaay, gis nga waxu waa mbedd, loolu seen problème la, mais man li ma concerné xam naa ko, te ñun ñoom ñoo may takkloo jabar. Yow tamit.
Bàyyi bu ñu waxee ngay naan sama xel mi. Kalidou, bu dee sa xel dafa nekk ci Nabou ba tey, nga wax ma ko.
Xoola jànq, mënuma ko catu nag, leen rek laa lay wax. Téye ak sa fukki loxo, loo ko téye rek doyul. Gis nga, sinon beneen xale ñëw naan ko coppet.
Kaay ma xamal la leen nag, gis nga sama Kalidou mii, bañu ma ci ba ici repose. Soo bëggee dégg-dëgg, fi ma ka làq sore, daw ma ci dara. Man ak moom ba géej gi fer, ku yabul noppalu fii, buur teg na ci loxo.
Dama yàkkamti nga takk jabar yow, man maa ko yàkkamti, ndax raxas bi ma nekkee ak togg gi ma nekkee ci kër gi, Kalidou, man mënatuma dem fenn, amatul xew mun ma yëgal ba ma dem fa heure. Amatul.
Wuy ma.
Ah.
Léegi wuy ma, léegi xam lu ñuy def, bàyyi ma jëlati raxas bi. Wuy ma.
Demal.
Daa am fa yaay, demal, daa am fooy dem, demal, bàyyi ma yeggali.
Leen de xamal naa la ko, wala takk jabar, takk jabar moom war nga ko def, ndax sama xel a ngi ñaaw.
Kii sama yaay. Bii de moo fi Matar fekkoon mu waxati ma luy tàkk te du fay.
Jaar na lu ne, dama ni nga jàpp ba mu dëgër, fi nga ko jàpp foofu la. Man nag sa xarit, sa doomu ndey, sa confidente, xoolal, bàyyi ko sama loxo. Combat bi sama combat la, dinaa la jàppale, di la jàppale ba nga sëy Kalidou.
Ay, danga wax rekk sama xol bi sedd. Ay, sama mariage ak Kalidou dina mel ni du bàyyi ki làmpam.
Ah. Aïcha. Voilà pour toi.
Merci beaucoup.
Je t'en prie. Mais Aïcha, est-ce que xam nga lu bees, la dernière trouvaille? Soxna mi ngi dund.
Ah, soxna mel mi.
Billaay, mi ngi dund.
Ah, c'est une très bonne nouvelle.
Jëkkëram moo fi jóge léegi léegi léegi. Ñëw ne ma soxna mi ngi dund. D'ailleurs dañ ko envoyé ay photo, mi ngi toog nii yor verre. Mais tey vraiment dama kontaan quoi.
Mais Matar, ngeen foog ne soxna fi mu nekk bàyyi fa boppam.
Kan?
Soxna mel mi, soxna dafa doy waar.
Oui, allô?
Kalidou, ça va? Man la Nafi.
Ah, Nafi. Nafi, comment tu vas?
Ouais, ça va, on gère, ñu ngi ci kawam. Mais wuyu ma, est-ce que xam nga ni danga maa neex? Non, sérieusement nag, dama la gis rek xam ni borom baax nga.
Ah.
Merci, yow yaa ma gën a baax, yow kenn du yow.
Mais nag soxna, bul fàtte ne soxna àddinam ci ñaari point la résumé wu: jëkkëram, doomam. Da leen bëgg ba gëmeewu leen. Non, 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 fa mu nekk dañ ko téye.
Ah, xam nga ñun jigéen ñi moom dañoo doy waar trop, dañoo dëng, mais yal na feeñ ak jàmm.
Amiin, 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 amiin.
Mais dis-moi.
Ouais.
Xam nga tey dama bëggoon ñu génn wàcc pont bi, dox nànk dem jëli pour changer un peu d'air.
Aïcha, je veux bien, mais Aïcha, non. Aïcha, nit ñaa ngi fii quand même, dëkkaale yi. Est-ce que xam nga ni nit ñi amuñu lu ñuy lekk, mais lu ñuy wax rek la ñuy lijjanti. Ak dëj bu tooy bi.
Bàyyi ma nit ñi, nit ñi boo leen topp doo dund. S'il te plaît, jugal waaye jugal.
Aïcha, Aïcha, doo bàyyi noonu.
Oh Matar, jugal ñu dem wàcc dem doxantu ji, changer tuuti air, toi aussi. Allez, jugal, maa ngi lay xaar, jugal, vas-y.
Oui ma, ça ne te dérange pas ñu génn ànd jël ko waxtaan, parce que am na sama projet bu nga xam foog ma waxtaan ci yow.
Bon, y a pas de souci, amul benn problème.
Ok, daañu déggante incha Allah. Allez, ciao, bisous.
Allez, merci bien. Allez, bye bye.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.